Kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bi daayatu Moustarchidine wa Moustarchidaat, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla ko Yàlla sàmm ko. Di nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Tey nag ñi ngi fii si Alburax, waaw, ba tey Kër Baay. Ah, ñu fekk fi nag ki nga xamante ni kon ni ma koy waxee rek, ne koo xamante ni moom Yàlla suñu borom laa koy bàyyeel, Modou Mbaye. Mu nekk koo xamante ni kon li may wax du ma gàntu ci lépp lu ma ko sonal nag, mais di ko jaajëfalaat bu baax a baax. Di nuyu nag ki fekk muy Baye Ale, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla rek le 16 Yàlla na ko ci Yàlla may réussite totale, le 19 ak le 20. Du nuyu ñi fi fekk ñëpp, du nuyu suma xarit yi ma fekk ci mel ni Aliou ak sama xarit bi, ah, ñu ngi leen di ziar, Mansour Cheikh, ah, ak Mansour, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Modou Mbaye, ñu fas yéene waxtaan ak moom ci lu gàtt rek, muy actualité. Ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay béggee bu baax, maa ngi lay nuyu, di nuyu internet yu Kewel Info yëpp, di leen siyaare, di leen nuyu. Ñu daje fii tey Kër Baay parce que dañuy tourner émission, macha Allah, ñu ñëw ñu fekkente fi, ñu war a waxtaan waxtaan bu am solo. Di nuyu Sénégal yëpp, ñaan Yàlla jàmm def jàmm sax ci réew mi. Waaw, bu baax, di la féliciter encore une fois ci liggéey bu am solo bi ngay def ci làmb. Yaa ngi liggéey loo am solo ci làmb, ñu ngi la ci ñaanal Yàlla sàmm la. Di la nuyu, di nuyu borom kër gi Fallou Ndiaye.
Am beneen concept booy gis nañ ne chaque combat da ngay am feneen fooy fël. Modou Mbaye face à nangam nangam, gisoon nañ fa ni nga créé fa benn face to face boo xam te ni lu gars yi daan def, nga def ko ci beneen méthode, ñaari mbër yi dañuy taxaw toog, lépp nice. Muy concept yooyu noonu, à chaque fois idée yi day gën a yokk.
Idée groupe la rek, esprit groupe la rek. Cheikh Aliou, Baye Aziz, Pa Modou, ñuy toog parfois rek, bu ñu échanger rek idée génn. Waaye nit milieu bi ñu nekk ñu ñoo ko bokk. Mais bon, chance bi ma ci am rek, man chance bi ma si am mooy Cheikh ak Aliou ay dof lañ, ñoom duñu xalaat xalaat nit. Man ma ñëw nekk dof bu mag bi. Am na yeneen xalaat yoo xam ne sax ñu ngi koy préparer, ñu ngi koy bëgg a def, mais defagun ko, dañuy xaar ba le 19 ak le 20 ñu ñëwaat ci, ñu ñëw ci yu bees. Mais daal bëgg nañ chaque journée ñu indi lu bees loo xam ne sénégalais yi dañ ciy gis seen bopp. Waaw, loo xamante ne buñ ko defee Sénégal dafa xam ne ñii ñi ngi waajal. Ba pare aussi du dara, mais aussi bàyyi liggéey ak moom dafa neex, parce que loo ko proposé dana naan Modou ñëwal ñu def, bàyyi di ma tàggu, ñëwal Modou, loo gis ñëwal. Moom aussi bu amee xalaat ne moom man ne dama gisoon nangam, ñu ne ko ñëwal ñu dóor. Te xam nga loolu liberté boobu noonu dafa am solo ci liggéey. Nit ki di liggéey ak yow am liberté, nit ki di liggéey ak yow bu bëggee dara, bu amee lu mu bëgg a génne ci moom, nga permettre ko mu génnee ko. Loolu aussi chance la ci ñun, ñu koy sant bu baax ci loolu, parce que yàgg nañ nekk ci milieu làmb te yii ñuy def ni defuñu ko, c'est-à-dire amuñu woon chance pour génnee ko, parce que combat yu mel ni taxawul woon, te aussi liberté bi tamit doon jafe, surtout que lii site internet la. Ci télévision bi ñu nekkoon xëy na duñ ko fay mun lu bari parce que télévision la, mais ak site bi nga xam ne c'est spécialement basé ci làmb, surtout ci ay journée yi muy waajal, daf ñuy mën a permettre ñu créer yu bees. Te wallaahi anzim créer gunu billaay face off man ak yow, yooyu yëpp ay waxtaan la nii ci la ko gars yi génnee. Mais billaay walaay yu dof yi gars yi di préparer génnagul. Ñi ngi war a génn Dakar dem ci àll bi am yuñ def yi, yooyu yëpp rek ngir bëgg làmb yokk, te Yàlla na Yàlla gën a jàppale ñu ba mu yokk, incha Allah.
Macha Allah. Mais ci biir loolu 19 20 bala ñu ciy ñëw, mais le 16 ñu gis da ngeen di génnaat feneen. Gis nañ combat bi fu mu toll, Ama Baldé Franc, combat bi jaay na boppam. Alburax, l'homme des grands événements lañ ko tuddee. Mais ñu gis yéen ba tey yéen ci apporter seen touche. Mais Modou, duñ ne face à face lépp loo fi def rek xaw ma defit la, wax dëgg Yàlla def nga lépp, macha Allah.
Yaa baax.
Waaw, mais ñu gis Franc chaque jour boo ñëwee rek Modou di nga am loo créer. Lam tey mën ngaa def face à face ba pare du am coow, du am bruit, mais Modou Mbaye chaque jour bu defee face à face rek di am loo créer ci suuf. Face à face Franc Ama Baldé, fexe nga ba yeewaat combat boobu noonu.
Waaw, parce que ñoom mbër yi ñoo mel noonu, mbër yi ñoo mel noonu, te face to face moom animateur moo ko war a def. Bu dee animateur mooy def face to face, face to face bi day neex. Te ñun ay animateur lañ, mooy suñu métier, ci lañ ñu formé, ci lañ ñu yar, ci lañ ñu jàngal, ñu jàng ko. Bon, bu ñu ñëwee ci face to face, ñun dañuy nekk suñu milieu, dañuy nekk ci suñu zone de confort. Ñun ci làmb, ci fépp fuñ ci nekk, ñi ngi ci milieu bi nga xamante ni ci lañ war a nekk. Saa yuñ ci duggee, on se sent à l'aise ci lépp. Moo tax bu ñuy ñëw ci face to face, buñ ci nekkee dañuy bëgg di def loo xamante ne ni amul, wala di def loo xamante ne gisagun ko. Te aussi lépp li tax muy réussir, c'est parce que ñoom mbër yi ñoo baaxee noonu, ñoom ñooy oyofal yëf yi ba macha Allah liñ ci bëgg ñun dañ ko ciy am.
Ñu félicité leen bu baax, mais Franc Ama mënul ñaax a mel noonu. Waaw. Franc daa am fu mu bëgg a dem.
Ndax la ok.
Après laaj ma ci petit production après. Franc daa am fu mu bëgg a dem. Ama Baldé moo daan Gris Bordeaux toog ci plateau bi ne jox leen ma Franc. Loolu mi ngi soog a am ci làmb.
Si.
Mbër mu mag dëkk mbër mu ndaw. Ne ko ñëwal. Ama permettre na Franc mu dugg ci biir VIP yi. Ama permettre na Franc tey jii bu gëbëreeg moom que mu daan ko que Ama daan ko, Franc bokk na. Comprendre nga? Moo tax combat la boo xamante ne ni envie bi ci Franc di am du parce que Modou Lo moo daanoon Ama. Ama day bañ loolu. Waaw, doo ñu jàppale gaañ seen son bi. Ah, Modou moo daanoon Ama. Ama du nangu loolu. Ñëw Franc ñëw daan ko affaire yooyu. Tey jii Ama day am lu muy bañ. Léegi nag envie boobu, bëgg boobu noonu, ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk da nga koy wane. Combat lay nekk bu neex te ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk ci jàkkaarloo yi wane nga envie. Après jàkkaarloo yi gis nañ loolu moo continuer ba léegi. Waaw, combat la bu am solo. Combat buy neex ngay gis.
Combat bu neex. Mais dañu gis ci bëre bi dañoo jox avantage ki nga xamante ne moom mooy Franc ci bëre bi.
Waaw, parce que Franc bu fekkee ne dañuy xool ces derniers moments, dernier temps yi, Ama Baldé bu dee 2018 la gëj a bëre ci digganteem ak Papa Sow, mu amoon ci ndam, mu nekkoon wël bi gang, mu toog ci diggante bi daanaka benn moment bu yàgg bëreewul, bërewaat feeg moo deux combats la fi bërewaat, moom Modou Lo ak moom ak Gris Bordeaux, mu ñàkk Modou Lo mais moo gagné Gris Bordeaux par xeex. Franc nag gis nañu ne combat yi mu fi bëre yëpp daf ci génn ak ndam, dafa daan adversaire yi muy bëreel ba pare amagul défaite, def na 13 combats 13 victoires. Comprendre nga? Loolu day tax ñoom ñaar seen combat coow li day gën a bari, ku ci nekk da ngay bëgg a tey ji yegg. Franc day bëgg a ñëw ne Ama damay jaar ci bunt bi parce que fi VIP yi laa bokk. Ama nag moom am fu mu yegg. Tey jii nag ne wan Franc ni man fii du ma fa, fii du sama niveau, dama laa jëlee pour am lu ma leeral. Mais combat la boo xamante ne nii dina am bëre, dina am xeex.
Dina am bëri dem xeex. Kan moo ci ëpp avantage ci kii
Waaw. Ci côté xeex bi Ama Baldé moo ëpp avantage, te li ñu gis nii moom la ñu gis nii moom mooy ñëw pour xeex.
mooy ñëw pour xeex.
Waaw, mais nañ def attention, Franc Modou Lo lay entraîner, te Modou Lo moom wàllu xeex yaakaar naa ni ba nga buy nelaw sax nga woo ko ne ko kaay xeex, day xeex.
Si. Excellent. D'accord.
Waaw.
Mais ci wàllu état physique yi dinaa si ñëw.
Mais lamb ji amoon démb arène nationale, promoteur bi mise bi matul.
Dinaa si ñëw.
Waaw.
Mais ci côté shooting bi, état physique yi, coow li bari na. Ama poids bi mu yor, est-ce que mën naa daan ki nga xam te ne moom mooy Franc? Gis nañ tamit Franc tey Ama wàññi poids bi bari na coow. Loolu noo ko gisee ci photo shooting yi?
Yooyu yëpp daa am lu mbër yi bëgg a wane. Combat bu nekk ak niñ koy préparé. Am na ñoo xam dañ naan man saison laay préparé nangam na, ok, mais on prépare un combat selon l'adversaire. Ama d'après ni ma jàppee ak ni ma gisee safam dañoo préparé combat am ci nii. Jàpp naa ne pare na pour bëre combat bu gudd, jàpp naa ne pare na pour bëre combat bu gàtt, jàpp naa ne pare na pour lépp ci combat bi. Moo tax combat la boo xamante ni combat bu am solo la. Ku yaakaar ni Franc day ñëw jàpp Ama Baldé lem ko ci bëre daan ko dem, yaa ngi nax sa bopp. Ama ay argument yu leer la koy tegal, mais moom Ama na xam ne xale bii muy dajal faalewu ko ci dara, te nawulu Ama ci dara, nawu ko ci bëre, nawu ko ci xeex, ndax dafa nekk champion ci lutte simple. Xam nga mooy loolu. Mais combat la boo xam combat bu am solo. Liñ ciy xaar ñi naan Ama Franc da koy lem ak yooyu, dañuy wax lu leen neex rek, seen xalaat la ñuy wax rek. Ama Baldé du mbër mu ñuy lem. Xanaa fàtte Ama Baldé Malick Niang. Ama combat tey nga dee yiñ ko wax yëpp bu ñëwee tey tey da koy réussir. Ah, mi ngi noonu, combat bu am solo la.
D'accord. Ci biir loolu, comme que da ngay am benn émission booy kii te war ngaa def say briefing ak yooyu noonu, Balla Gaye Modou Lo, ñu gis ni leneen dafa dekkiwaat ci Ama Baldé Franc la ba tey. Dégg nañ Modou Lo barki démb sortie bi mu def tey, flash bi mu def Balla Gaye rek coow li bari. Tey nan nga gisee ñoom ñaar? Gis nañ tamit benn communication am.
Dama ni Fatma Dia, Modou Lo mbër la. Na Sénégalais yi xam ni Modou Lo mbër la, deretu mbëre ne si moom. Lamb ji bu dongalee moroomam yi di bëree, bëreewul da koy yëg, yaramam day xasan. Te Modou Lo Balla Gaye la comme nit ñi bëgg. Ok, Modou Lo champion la boo xamante ni dafa am lu mu xam, am lu mu tàmm di échanger teg ay adversaire am, muy wax dara ñuy coqaasante. Tey bu jékki-jékkee am benn am fu mu toogee, dëgg la, c'est le roi des arènes, mais n'empêche mbër la, deretu mbër la yor. Lii bu ko defuloon man ma bàyyi.
Kon yow lii mu def ni d'accord nga si?
Mais bañ a d'accord, Modou Lo li mu def dama si d'accord, na ko sa dolliwaat. Na tooñ ak tooñul ci làmb la ñu nekk.
Mais ñu naan ay Modou dafa tooñ.
Làmb foog ay pic di am.
Je suis d'accord ci li Modou Lo wax, na ko Balla Gaye tontu, ñu génn defante. Bu combat bi tontu na ko, ana ko tontu bi lu ci nekk.
Balla Gaye tontu na, mais tontu bi bari na coow ah. Dégg nga lu mu wax, daan naa la nguuru.
Waa nguuru Abdou Diouf, nguuru Abdoulaye Wade, nguuru mag, ok. Mais bii nguuru Sonko la, wóoragul, gisoo xamaguñ ko fi daan. Fii su bii suñu nguur la ñun.
Ah
Nguuru Jomaay bi la. Ñu leeragul.
d'accord.
Balla Gaye Modou Lo seen combat wala seen diggante mënul yomb. Nii la war a mus, nii la mus a mën a mel. Modou Lo ñi toog nii foog ni ay Modou Lo dëgg la. Leen la roi des, mais deretu mbër na ci moom de.
D'accord.
Li mbër di def nii bu toogee gis ni làmb ji dongali ñëpp di neexal. Bu neexalul day xam ne du ci bokk te gaa yaa ngi fayeku.
Ko ñaan échange bi jaru ko woon, mais yow
Na baal Modou na defaat sorti tontuwaat Balla Gaye.
ah
Mais bu ñu fàtte mukk ni Balla Siteu la war a bëreel.
si ndax dégg nañ tamit Balla Gaye ne ko Siteu da laa daan, mais loolu nan nga koy déggee?
Waaw. Balla Gaye waxu fi woon Tapha Tine barki dem ne ko Eumeu Sène dalaa daan.
Waaw,
Moom ku mu ku nekk si kanamam fii da lay déstabiliser.
moom nee na bu doon bëreeg Modou Lo nekk roi des arènes lay bëree, moom Siteu mooy roi des arènes.
Ah moom Balla bu ko neexee wax ko parce que moom Modou gis nga fi ñu jaar ñoom ñaar. Tey Balla Gaye ji, Balla Gaye tey bu nekkee roi des arènes, Eumeu Sène danaa ko doo sama roi des arènes.
D'accord.
Waaw, moo tax combat ñoom ñaar Balla Gaye Modou Lo moom ba cour de la haie ba ñuy jeexal seen carrière, seen diggante du yomb.
Mais le fait que ñu ne Balla ni mu tontoo dafa kiiwul quoi, rafet
Ni mu tontoo moo baax, ni Modou kuy wax bu kuy wax li nga wax nga xam, xamoo lu ñu lay tontu.
noo xam na ci.
Déedéet, xaw ma.
Ah ah
Mais daal kuy wax man li may wax laa xam, li may tontu xaw ma ko.
dëgg la.
Te Balla fan yii bi gars yi di jàngi wax tontu la jàng. Te affaire yi moom wax ak tontu la, baat ak tontu la, bu ko kenn garaawal. Balla Gaye wax na Modou lim ko war a wax, Modou wax na ko, du Modou nee na ko gaynde gu màgget nga. Maa gaynde gu màgget googu ñoom ñaar xamante nañ. Dama nii nii la. Te avance bi tamit joxe woon nañ ko. Te kase biñ ci fayoon mosuñu koo fay ci làmb.
Mais saaga yi yow rafetlu ah,
Nan réglé tamit, nan bàyyi seen sortie yi, bàyyi seen nappaate yi.
mais saaga yi est-ce que rafetlu nga ko? Rafetlu nga ko
Saaga yan?
ay noq ak yooyu,
Yow fi am mbër bu fi taxawoon ci kaw podium def droit d'honneur beneen adversaire am bi.
est-ce que du Zarko sa xarit la?
Non non, làmb la, nañ waxante lu ne.
Ok, dara nekku si,
Dara nekku si, dépassé wul, ëppul.
ëppul.
Lii mooy doxal làmb.
Ok, Balla nee na mooy indi Ama Baldé.
Bu lii amul làmb neexul. Modou Lo indi Franc, buñ paree ñoom ñaar ñu taxal leen ngemm ñu kontagal ñu xool.
Laa ilaaha suñ pare.
Waaw, bàyyi loolu day dara si moom, bàyyi loolu taw ko.
Mais man xam nga laa yërëm Modou.
Waaw,
Ña ku ci daanu laa yërëm.
ci ñaari mbër yooyu.
Waaw, Balla mooy lëng wala Modou lëng?
Waaw, xam nga Pikine nag waaw, xam nga nag Pikine ngemboon nañu Franc, ngemboon nañu Sokh, Ama Baldé, Boy Niang, Eumeu Sène, ñëpp ñëw ñu loon ko yóbbu.
Waaw waaw, ñu lëng yóbbu. Mais Balla nee na bii moo koy indi.
Moo indi Ama.
Waaw, nee na mooy indi Ama.
Ah, mi ngi noonu.
Ah ah
Bu dee Balla moo indi Ama, Modou indi Franc. Ah, Balla indi woon na Sa Thiès, Modou indi Zarko de.
waaw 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 waaw, Modou Mbaye wax nga dëgg. Te Balla moo jëloon pay instant boobu.
Balla daal moo indi woon Sa Thiès, Modou indi woon Zarko. Duma ko fàtte, Modou mi ngi sol Lacoste bu marron, Balla sol chemise bu weex.
Ah ah,
Ñu nekk ci digg géew bi, waxante nañ ba xëppante biteel.
ba loolu du fa amaat, ba loolu du fa tekkiwaat
Waa ah, mais waru faa ñàkk, loolu dañ koy ñante. Malick Ngom na bàyyi affaire sévère yi quoi, nañ ñu bàyyi mbëri dëkkante.
affaire xajam tuuti.
Affaire xajam.
Ay la
Làmb la, làmb dafa laaj xajam pour mu neex.
dëgg la,
Na ànd ak respect, ñu def ko dans le cadre du sport. Et ça avance, ça évolue. Amul leneen. Balla Gaye ak Modou Lo moom nañ ñu leen bàyyil nii rek, nañ laxante lu leen neex, ndax bu làmb yegsee fii ñoom ñaar ñoo ko def.
dëgg la, dëgg la.
Nañ leen bàyyi ñu laasante pic, bu fi kenn garaawal. Yoonu kenn nekku ci.
Na ci ñëpp génn, tontukat yi ñëpp bàyyi leen,
Na ci ñëpp génn. Tontukat yi wax ak ñi ciy dugg, na ci ñëpp génn.
ñu bàyyi ñoom ñaar kese.
Ñañ bàyyi Balla Gaye ak Modou Lo wax, bu ci benn supporter dugg wala benn waxkat. Nañ bàyyi ñaari mbër yi waxante, ñoom ñaar ñoo war a waxante.
D'accord, am na,
Parce que ñoo ci ne. Mais Balla bu mu waxanteeg Modou mukk ba fàtte ni Siteu la war a bëreel.
waaw, loolu am na solo.
Na ci bàyyi xel.
D'accord, léegi fi may jeexalee ak yow muy Zarko Sa Thiès, actualité boobu dan nga ko gisee?
Zarko Sa Thiès dañ ko war a jël.
Ah waa Zarko nee na, dégg nga Zarko wax, nee na du fi gis Eumeu Sène di jël kii, te il paraît que ni ci seen wax que ni moom jël na avance.
Ku ci des Zarko moo des. Mu ne lan? Non, Zarko moom nante la. Ci biir làmb la nekk. Kenn gënu ko bokk ci làmb.
Ah
Ci làmb la bokk, xam nu muy doxee. Di dox ni làmb di doxee. Zarko am staffu ndaanaan. Sa Thiès aussi la même chose. D'après fi ñu déggoon, affaire de cachet lañ nekkoon ci lii bi. Mais Zarko Sa Thiès combat bu neex la. Eumeu Sène bu jëlee combat beeg bu ko jëlul, combat bu neex la. Mais Zarko Sa Thiès aussi combat dàq ko. Ndax Zarko fii la ko ba fii la ko Modou Lo yëkkati woon indi. Fii yow Zarko fii la la Modou Lo indi, Balla Gaye indi Sa Thiès.
waaw,
Yow nga wër fii Sa Thiès noonu mu daan la.
mais moom nee na du wax ak ko amul bac, loolu noo koy déggee?
Lan?
Sa Thiès amul bac.
Amul bak fu lu tax?
Waaw, ndax nee dafa échec ci Eumeu Sène.
Waaw, am problème, mais lii bi université moom boo fa xasee dugg rek dugg nga fa.
Te Sa Thiès nee na 10 combat Sa Thiès kii du ko daan.
Mook Zarko. Ah mais xam mi ngi noonu, Modou Lo ba Balla Gaye ngay amaat foofu. Combat bu neex la. Waa Alburax ñi ngi si.
Ah doomu Zarko mu jël avance bi.
Zarko Sa Thiès fii la la daan, fii la la Modou Lo indi, Sa Thiès daan la. Da ngaa fàtte loolu, stade Demba Diop la woon.
Temps xale la woon.
Temps xale, léegi màgg ngeen, jël ko. Da ngay jaay fit, yaay alanda bopp si ndax jël ko. Jëlal Sa Thiès, Sa Thiès a ngi noonu toog. Sa Thiès de boy Casamance la moom. Moom faalewul yooyu de.
Waaw, daaw lu mu denc de.
Na ko jël.
Eumeu Sène Alioune Seye 2, il paraît que ni Alburax di ci des bare, dégg naa ay seen rek seen a ci des.
Ah Alburax yow, Alburax rek. Alburax lu leen di ñoo ngi si, ñoo ngi si. Yàlla na leen Yàlla lafal cat.
Ñoom Alburax.
Yàlla defal leen jàmm. Mais Eumeu Sène Alioune Seye bi nag jàppale leen ñu, Alburax yóbbu leen ko déwén. Bu leen ñu ko jox ren, jox leen, yóbbu leen ko déwén, doyal nañ. Waaw, ren moom doyal nañ.
D'accord.
Waaw.
Ba tey Eumeu Sène Alioune Seye 2 ngay wax, Sa Thiès Zarko ah.
Eumeu Sène Alioune Seye, Sa Thiès Zarko. Parce que làmb ji il faut que Alioune Seye dugg.
Si.
Alioune Seye ci làmb la bokk, te Eumeu Sène Alioune Seye àdduna yëpp ko wax. Wax nañ ko, ñaan nañ Eumeu Sène, saraxu nañ Eumeu Sène, lu ne wax nañ ko pour Sa Thiès sa Alioune Seye mën a dugg.
Te Guédiawaye Eumeu Sène dafa am indépendance boppam.
Te Guédiawaye Eumeu Sène dafa daan Lac de Guiers, daan fa Balla Gaye. Alioune Seye nag seen morom la, daan fa Sa Thiès, nga jël Alioune Seye.
Ñu xool ba xam.
Ñu xool moom léegi nag Eumeu Sène su daanee Alioune Seye nag wax dëgg Yàlla.
Ñu jox.
Ñu woo Ahmed Aïdara nag, Ahmed Aïdara may ñu dugal Eumeu Sène si biir maire bi.
D'accord.
Waaw.
Léegi bi may jeexee léegi yow, gis nañ ki nga xamante ne waa CNG suspension bari na ci mbër yi, ku ci mel ni Jacob Balde gis nañ 6 mois yi, Mor Kankang 3 mois, ama neex kon ni nga ci waxee woon tamit suspension yi tamit. Mais tey loolu nan nga ko gisee, ñu gis ni suspension yi tamit ci booy yi?
Waaw, si liggéey moom liggéey la quoi, te structure wala kuréel gu daje rek daa am yoon bu ñuy doxee. Léegi nag ci biir yoon boobu ñun ñooy tegu ci yoon bi, yar bi bañ ñoo dal. Mais aussi ci ñi ñuy jiite ñoo am benn compréhension, surtout ci mbër yi nga xam jël nañ avance su promoteur. Loolu dañ ciy bàyyi xel. Démb dégg naa Boucar ak Père Pala di ci wax, te liñ ci wax noonu la. Mbër munoo nekk ci contrat, dëgg la CNG bëgg la aj, buñ la ajee day metti ci promoteur bi, buñ la ajee day metti ci say supporter, day metti ci yow. Te kon loolu bëgg nañ Malick Ngom bàyyiwaat ci xel. Gis nga jiite ñu warul tax ngeen nekk fii di jaay sévère. Jiite du sévère, jiite du napp nit ñi, jiite du ay ajaate, jiite waxtaan la. Te Malick ñun néewuñu ko, moom néewuñu maa leen di jiite. Malick ñun ñoo ni ko yaa ñuy jiite, yaa ñuy jiite nag. Buñ la ko waxee dafa am nañu bu mu déglu waxu nit ñi naan ko làmbar yi boo leen toppee, boo sévèreul, boo nangamul nangam, làmb du baax. Te mu bàyyi xel que Malick Ngom moom un an la fi war a def. Te bu dee dañuy war a dem ci beneen structure, ci beneen fédération, moom du ci bokk, du bokk ci fédération boobu. Kon moom dañ ko indi pour mu defar. Defar bi nag ça veut pas dire jaay sévère, ajaate, déedéet. Malick Ngom, Aziz Gueye, ñoom ñooñu nekk ci groupe bi, nañu simplal affaire, nañ ko yombalal. Boo yi nekk ci contrat di préparer, d'accord na nañ leen aj bu après seen combat. Mën nañ ñi leen aj nañ leen, mais buñ bëree ba pare aj nañ leen. Mais xale boo xam combat am des na ko 2 mois, nga bëgg ko aj 6 mois wala 3 mois, day metti. Nañ bàyyiwaat loolu xel. Ñi ngi kat ñi ñoom biñ ñëwee ci la làmb ni mel nii, ñoom ñoo tombeek Alburax ak gaayeeg yooyu. Léegi nag ñoom nañ jël loolu def ko chance, nañ ci profité pour làmb mën a yokkaale, ñu bañ a yàqaale. Bu ñu def lu sévère de trop, bu ñu defee lu sévère mën na yàq làmb. Ñun ñoo bokk ndey ak baay.
Petit démb def lu extraordinaire, ah def mise 10 millions.
Waa ana petit promoteur.
Def mise 10 millions, macha Allah. Ñu gis nag mu dekk loo xam te ne àdduna ñëpp ko rafetlu, mu jël ko delloo ko njukkal ki nga xam te ne moom mooy président Bira Sène.
Waaw, président Bira Sène ñu ngi koy félicité bu baax, ñu ngi koy ñaan Yàlla defal ko jàmm. Mais petit mise bi matul de.
Mise bi matul 10 millions yi.
Petit daa mel waa CNG ba léegi de, mise bi matul. Baay moo fa dem mottali ko, mais matul de.
Matul.
Petit na bàyyi di tëgg làmb te mise yi matul. Maa ngi moom la dañuy guerre.
Guerre
Mais loo mën a dégg lii petit def nii, ñu ngi koy ñaan promoteur de lutte avec frappe yëpp, que muy Gaston Production, Fallou Ndiaye, ku mu mën a doon, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaan lu mu bon bon sax chaque saison ñu may ñu benn journée simple. Alburax ak ñëpp, chaque saison normalement lutteur promoteur frappe yëpp war nañ ñu may benn journée simple.
Fallou Ndiaye mos na ko faa def.
Fallou Ndiaye mos na ko fi def, Assane Ndiaye su ma juumul mos na ko def. Benn journée simple boobu dina bokk ci luy doxal làmb, nañ ñu ciy jàppale. Tey jii bu ñu amee six promoteurs frappe Ku ci nekk def benn journée simple. Am nañ six journée simple yoo xamante ne daanaan yëpp ay wàcc, te loolu day doxal affaire bi. Nañ ñu ci jàppale, félicité promoteur bi petit, ñaanal ko, ñaanal ko Yàlla defal ko jàmm.
Weuz Diambar noo gisee?
Weuz Jàmbaar, Yàlla na ko Yàlla defal cat. Man démb sigil na ma quoi, sigil na ma, sagal na ma.
Ndeysaan.
Ci moom laa tegoon.
Weuz
Weuz si moom laa tegoon démb. Amul yooyu de.
tey li muy def nii yomb na.
Non, li muy def nii, waaw, mbër yàgg naa def lii. Mbër yàgg na nekk ci mbapat, nekk ci lutte avec frappe, di ci góorgóorlu. Ay magam def nañ ko fi ba ñëw toog tey ji nekk ci lii la. Weuz lii muy def nii du ngaaka de. Weuz Jàmbaar dafa amoon fu mu limité woon ci bëre, daa am fu mu yemoon ci bëre. Weuz Jàmbaar aayul woon trop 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 ci bëre, mais bi mu duggee ci mbapat mi ba léegi daa të, dafa dem yokk ci xam-xamam. Du seer, du ngaaka de.
Du ngaa ko daal.
Weuz amoon na doole, mais dafa amoon lu ko manqué woon, te xam na ne ci mbapat yi la ko mën a amee. Weuz rëyul, bokkul ak de, rëyul de. Kontaan naa ci moom trop. Mi ngi ci saa yu demee naru, saa yu demee day bokk ci nar gi. Démb fu mu toogee demi final, ku ko daan ngañ seen
Ngañ seen waa.
day naru de. Saa yu demee day naru, te loolu lu am solo la. Ñu ngi koy félicité bu baax, félicité ngañ seen, félicité ordinateur ak beneen demi finaliste bi ak gars yi fa participé yëpp.
Mais bu ko gis mbay guy gi ñëw ci lutte simple, bu ko gis loolu.
Ang mbay guy gi.
Bu ko gis mbay guy gi wàcc ci lutte simple.
Mbay bul ñëw de, li simple bi dañ lay yenu de.
Déggoo lu ma wax ba ma ko laajee. Mu ne ma bëriwul lutte simple.
Mbay guy gi du mbaru li simple, li avec fra mbay a ngi prêt.
Bu ko bu ñëw lutte simple.
Non, mbay na nekk ah mbay Coens ngay bëreel. Coens ndaanaan la, demal li simple mbay, parce que ki ngay bëreel daa ñaaj li simple.
Mbay guy il faut mu dem lutte simple bu ngeen.
Mbay guy gi demal li simple de. Coens mii boo ko bëggee daan demal mbapati. Waaw,
Mais neen ko ci la.
Coens paa la. Coens jegewul sax paa. Coens xale bu ndaw la, xale bu ndaw la di entraîner. Waa bar ñi bëgg ko topp ci ginnaawam. Mbay guy gi am na combat bu am solo, na ko préparé.
Am na combat kon.
Am na mbay guy gi Coens.
Quench ak Jackson bu gën a metti.
Coens ak Jackson bu gën a métti ci mbay guy gi.
Waaw.
Non, ñaar yëpp benn yomb si, benn yomb si ci moom.
Xëy na
Mais fi mu toll comme que Coens sa taxaw moom, non, na mbay guy gi da dem préparé ji.
lutte simple yow daal bëgg nga ko gis.
Na dem mbay daal, demal mbapati daal, demal Adrien Senghor mbaa nga dem gaal gi daal. Mbay daal loolu laay san sam waa ji.
Aja dina jaajëfalaat bu baax a baax Modou Mbaye sans limite.
Kontaan ci yow.
Yaag sans limite gis nañ fan yi macha allah ku yokku la wàññi.
Xarmat rek, xarmat rek Fatma, Fatma xarmat rek. Xam nga da ngay maar, kër gaa ngi ne toog, dépense baa ngi faak, da ngay maar. Doomu dangu du mayewul 100 francs, du dangu du maye.
Waaw
Ah, ama neex du maye, mbër yi duñ maye. Da ngay def xari mat.
mais plateau bi dañ faa gis te parfois gars yi dina laaj ci commentaire.
Fan Bantamba?
Waaw moom moo ma jaaxal.
Ah, sam papa fayu ma weer bi passé, moo tax ma bàyyi.
Ay kon yéen ñi koy laaj ah.
Ñoom Fadam lañ fay, fayuñu ma, ma bàyyi.
War nga bàyyi.
Man amul yooyu de. Sam papa dañuy business, dañuy liggéey.
Pencum laa.
Dafa tawaaw, dafa taxawal teleem, ñu koy fay. Mu jël ay nitam di leen liggéeyloo, di leen fay.
Waaw
Man duma fay, ma bàyyi.
moo tax nga toog. Kon yéen ñi koy laaj dégg ngeen ah.
Fayu ma, bàyyi naa.
Mu bàyyi nga.
Waaw.
Di ko jaajëfalaat bu baax a baax, amaan mbégte contentement pour yéen doon suivre Modou Mbaye. Di ko jaajëfalaat bu baax a baax, di jox gars yi daje prochainement incha allah.